Sama tur Seydina Issa Samb la. Yàlla def ma dëkk Yëmbal. Fa laa tàmbalee sama am njàng. École Cheikh Jibril Gueye bu Alhaaj Mouhamadou Sakhir Gueye laa amee sama BFEM. Sama cycle secondaire maa ngi ko àggalee ci Mahadul Azhar bu Mouhamadul Murtada bu Géejawaay.
Di sëñ Xaadim.
Waaw, sëñ Xaadim maa ngi koy ziar de passage, waaw. Di leen sant bu baax parce que ñoom ñoo ma jox bourse aussi ma dem Maroc. Fa laa àggalee sama ay études universitaires. Yàlla def
Yaakaar naa ne bokk nga ci sëñ ñi sëñ Mourtala mujj jox bourse.
Ci ñi sëñ Mourtala mujj jox bourse ci laa bokk. Donc voilà, donc 2004 laa dem Maroc. Yàlla def na def naa fa 5 ans ba am sama master 2 en langue arabe. Nekk spécialiste ci rhétorique et analyse de discours. Gëstu tamit lu xaw a yaatu ci bindu mag ñi, parce que man seen ay ndono li ñu fi bàyyi mag ñi, man mooy sama ay bagage.
Rawaate na Muxaddamatul Amdah.
Waaw, Muxaddamatul Amdah, waaw, fii Mazaayal Miftah bu Cheikh Ahmadou Bamba ci laa def sama thèse licence. Burdatul Madih bu imam Mouhamadul Bousayri ci laa def sama thèse master. Waaye œuvre bi ma mujjee def, maa ngi ko def ci les serments de Seydina Limamou, maa ngi ko tuddee woon les valeurs éducatives des serments de Seydina Limamou.
Muy xutba yi mu daan def.
Muy xutba yi mu doon def, yan valeur éducative moom la Moom la lamboo.
Ci li moom la ci war a jëlee.
Voilà, donc mën naa ni su ma doon résumé sama présentation, dama naan taalibi Seydina Limamou laa bu jeex tàkk ci Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndeysaan.
Waaye bëgg lool Cheikh Ahmadou Tidiane yi, di bëgg bu wér aussi Abdul Xaadir al Jilaani.
Bëgg ñëpp rek.
Bëgg ñëpp, nit yàlla yi. Loolu nag jeexital la boo xamante ni yarub Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Moom dafa njaboote ñëpp.
Exactement.
Te boo duggee kër xalifa bi rek, li nga fay fekk ci ñi mu tuddee doom rek moo lay xamal ne lii ngay dundal dund yow.
Très bien.
Mooy moom li mu jàngale.
Ouverture boobu moo ko def ci ñun, nga xam ni ay taalibeem lañ, mais bëgg bu baax ñi nga xamante ni nit yàlla lañu. Xëy na sax foofu laay jaare pour def benn kii bu ndaw rek ci li nga wax léegi, muy weer wu ñu toll.
Waaw, weer wu ñu toll, ndax xam nga boo gisee sax sànq rek ñi ngi wane tuuti ci Kazu Rajab bu daaw ngir fàttaliku ci Cheikh Mamadou Fadal. Ndax màggal gi incha Allah le 26 la. Gis ngeen itam fàttaliku gi nga xam ne ñi ngi ko doon fàttaliku Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour.
Dëgg la.
Muy loo xam ni télé bi da ci indi junj tuuti rek, waaye daan ci ñëwaat. Gis noonu Madinatu Tiwaawan. Waaye ni nga ko waxee léegi, weer wi naka jekk Yàlla baaxe na ko jullit yëpp, waaye Sénégal dañ ci am tawféex.
Dëgg la.
Ndax barki démb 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 rek ñi ngi fàttaliku gane àddina maam Baye Niass.
Baye Niass, dëgg la.
Waaw.
Waaw, maam Ibrahima.
Waaw, maam Ibrahima. Waaye di fàttaliku itam gane àddina ki nga xam ni mooy sëñ Abdoulahi, ki ñu daan wax borom dër bi, moom Cheikhul Khadim. Ñoom ñëpp itam Yàlla baax ñu leen ci 15 fan ci rajab.
Ci rajab.
Kon lan nga ñuy wax ci rajab bi?
Rajab weeru Yàlla la, noonu la ko yonente bi alayhi salaam waxe woon, ne rajab weeru Yàlla la, Chaabaan sama weer la, Ramadan weeru jullit ñi la. Jàpp naa ne sax doon gi mu doon weeru Yàlla moo tax mu cëral ci lu bare bari nitam yooyu, parce que ay nit Yàlla lañ yoo xam ni suñu borom moo leen féetewoo, ñu leen di tuddee awliyaullah. Xew-xew bi ci ëpp solo, wala bokk na ci ëpp solo, mooy li nga cité léegi, mooy al isra wal mi'raj bi nga xamante ni ci la xewe woon. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi suñu borom joxe ko mission bi pour mu transmettre message bi ñi nga xamante ni ñooy nit ñi, defoon na, amoon na ay défi ak ay difficulté ci commencement bi. Amoon na ay défi ak ay difficulté. Màkk gi nga xamante ni fa la nekkoon nangu luñ ko woon li mu doon woote. Ba mu demoon Taif fa nga xamante ni fa la nekk way juróom bu jigéen nekkoon.
Waaye ku nekk gis na lam fa daj.
doon leen woo Voilà, ku nekk gis na lam fa daj, foofu la gënoon a méttee.
Wallaahi wallaahi.
Wax yu wi toogoon na benn moment boo xam ne dafa amoon inqitaa, maanaam Jibril wàccatul. Demoon na ba ñi nga xamante ni ñooy yéefar yi daan nañ ko ci ñaawal, naan yonente bi de boromam bi mu daan jëflanteel dafa mel ni daf ko jéppi parce que waxatul ak moom. Moom it jaaxle woon na benn moment. Mais suñu borom pour mu wan ka ni waa suuf réere guñ la réere rek moo tax ñuy jëflante ak yow ñi, kaay ma yóbbu la ci benn bërëb boo xam ne ña fa nekk au moins xam nañu la, nga xam nan lañ lay teeroo. Donc ci la ko jëlee Màkka yóbbu ko ci Baytul Maqdis, parce que bu ko jëlee mulku jëmee ko malakut, mooy ña nekk ci kaw asamaan duñ ay nit. Mais nag suñu borom da ko yóbbu d'abord ci place boo xam ne ña fa ne ay nit lañu, mais nag xam nañ kuy rasulullahi, mooy ñi nga xamante ni ñoom la ko boolee ci anbiya yi, mu dajeeg ñoom ci Baytul Maqdis. Boo demee ci jës bu da ngay gis Cheikh Ahmad Bamba naan tawaadau is arafu rutbatahu wa sharafu liqaahu wa atarafu bil fadli wa taqaddumi. Mooy ba rasulullahi tëllee, ñoom ñëpp a jàpp seeni bëti moom sëgg ci suuf, wormaal ka, parce que xam nañ ne li ñu yor yëpp ci barkeem la ñu ko amee. Ci la ko nag Jibril ànd ak moom yéeg ak moom ila samawaatil ula, dem ci ay maxaamaat yoo xam ni Nit du yaakaar sax àgg fa. Summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Donc boo demee, am na ci benn riwaaya boo xam ni yonente bi alayhi salaam wax na ni bi ma àggee ci niveau boobu sama diggante ak sama borom, dafa jël loxoom bu tedd bi, siixa istiaariya la, tekk sama digg ginnaaw, ma yëg seraay bi ci sama biir xol. Mu mënil ma kiiraay yi, may gis magasinu xéewal yi, mu ne ma sal tonta, laajal ñu jox la. Xam nga lan la rasulullahi laaj? Ñetti mbir. Dafa ni allahumma arzuqni xubbak wa xubba man yuhibbuk wa xubba amalin yuqarribuni ilayk. Li ma lay ñaan yow sama borom mooy nga wërsëgal ma ma am cofeel ci yow, am cofeel ci képp ku am cofeel ci yow, mais am cofeel ci bépp jëf boo xam ne su ma ko defee day tax ma jege la. Donc kon bëgg nit yàlla yooyu ndekete cër la bu rëy boo xam ni suñu borom sax du ñëpp la koy
Dëgg la, ñëpp la koy defal, waaye ndokk rek bi nga xamee ne gën gi mi def moom fàggu woon na ko.
Très bien. Beneen bi mooy ki nga wax, Cheikhuna Mouhamadul Fadil, n'est-ce pas, di nit ku baax ku ñu xam, koo xam ne aussi gën ak addinaam ci la amee woon, n'est-ce pas? Mu nekkoon aussi ku am ak relation yu dëgër ak waa kër Seydina Limaamu. Ki nga tudd léegi muy sama maam di Mouhamadou Sakhir, bursam bi mu amoon dem Maroc jàngi, Serigne Fallou moo ko joxoon. Bi mu ñibbisee en 1966, nga xam ne 2 ans lañ ci teg, Sëñ Fallou génn àddina, bindaloon na ko benn xasiida moom Mouhamadou Sakhir di ko ci tagg. Jël baatu alxalifatu, araf bu ne mu tàmbalee ko benn bayit. Ci alif bi mu ngi wax naan inni o akkidu anna fadla li fadilin man xaaza fadla awaaxirin wa awaili. Maa ngi feddali ni ngëneel gépp ngëneel Serigne Fallou moo ko yore, moom mi làqu ngëneelu ñu jiitu ak ñu mujj. Waaye itam ci rajab ba léegi, ci kësu rajab ba léegi, di 27 fan ci weer wi, ci la nit ku baax ku tedd koo xam ne Seydina Limaamu moo ko seedeel ak wilaaya, muy way juróom wu jigéen di soxna Kumba Ndooy, ci la génnee àddina. Boobu Baay Laay alayhi salaatu wasalaam mu ngi ci 40 at. Soxna Kumba Ndooy génn àddina ci kësu rajab. Baay Laay alayhi salaatu wasalaam ci la noppee lekk, noppee naan, noppee wax ak kuy mbindéef jamono jooju. Ñi nga xamante ni ñoo doonoon ay bokkam, am na ci ñoom ñu ko doon wax naan kan misluka fil imaani wa taqwa tatruku taama min ajli mawti walidatik. Ku mel ni yow ci ngëm Limaamu, ku mel ni yow ci ragal yàlla, di noppee lekk, noppee naan, noppee wax ngir rek sa wayjur wu jigéen wu génn àddina, loolu de yéem nañu. Waaye tontu sax defu leen ko. 3 fan yooyu bàyyi lay noonu la nekkee ba bis bi jëkk ci weeru Chaabaan, tombeeg bisub dimanche, ci la mbir mi egsi ci moom. Muy amul dara loo xam ne moo ko xëccal boppam. Ndigal la ju bàyyeekoo ca malakut ñëw ba ci moom. Moom la Mouhamadou Sakhir naan bisub dimanche la mbir ma ñëw, la mbir ma ñëw ca moom, mu yëkkati ca kaw kàllaama tahmidin ca kaw di sant laaha rabbana, naan alhamdulillahi lazi lam yazal. Ba yoor yoor ci la yëkkatee kàddoom ga: ajibu daaiyallahi ya ma'sharal jinni wal insi inni rasulullahi ilaykum.
Jërëjëf.